Tanger ñëpp a ngi lay seetaan ca Maroc, fi nga xam ne fa la Coupe d'Afrique bi di amee. Te gaynde yi, boo waxee ak ñoom mbay, suñu xel day dal.
Waaw, xam nga, réew mi laaj lii. Ci nun wàll gi ñu féete, noo ngi féete ci wàllu ak sëriñ bi, ak wax lu baax ak def lu baax. Waaye nag bu réew soxlaa, laaj na géwél yu mag yi ñu ñaax leen.
Dëgg la.
Bu mbir ma see toll fii, dañu daa waxtaan ak xale yi. Yëpp leen. Daa nga dégg góor gi Beskaay Jóob?
Waaw, dégg naa turam, góor gi Beskaay Jóob.
Moo daa Taxaw suyéer yi taxaw, mu joxar bi leen. Kum ci joxoñ ne la yow noo sant, nga ne ko Faal ba Jóob ba Saane, mun la diwee sa maam, dangaa war a dugal.
Waaw, dugal rek football. Dugal.
Te Nag liñ leen adressé mooy gaynde.
Waaw.
Gaynde noobal la. Dañ ko ragal, waaye nañ wax jukko yi.
Dëgg la.
Bu góor bi bu dee, bu jigéen bi dootu am jabar.
Nga ne bu góor bu deewee?
Bu jigéen bi dootu am jëkkër.
Dégg naa dëgg.
Bu góor bi bu dee, bu jigéen bi du am moom du kenn dootu ko denc.
Dëgg la.
Gaynde bu àndee ak moom dong, bu rëbbee moom dong rey aw nag. Wala mu rey dara.
Dëgg la. Dëgg la de.
Bu àndee ki bokkam reyu nag.
Laa ilaha illallah.
As góor la yor jukkay gaynde. Ña seen maam manoon ci sox yi nag ak fetal yi, seen sët yee man ci bal yi.
Dëgg la.
Bal yooyu ñu doon fetale tey mooy bal bi ñu war a dugale.
Waaw.
Ñaax leen rek.
Wallaay mbay.
Dalal leen. Dolli leen. Sénégal yëpp ngi leen di xaar.
Dëgg la.
Ma jóob sama doom ma nga fa.
Ma jóob mbay peex.
Waaw, xam nga ñoom ci ñoom la féete.
Ma jóob, ma jóob, xam nga moom sama papa lay toppandoo te neen dee naa ko ñun duñ la may dara.
Wallaay.
Waaw.
Man maa ngi ci wetu, waaye nag ñaanal leen. Ku jaboote Sénégal jaboote ñëpp.
Dëgg la.
Président de la République nag wàcc na.
Waaw.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw.
Jox na leen raaya bi.
Dëgg la.
Premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ni bàyyi na leen xel, teg na leen bëtam. Moom it mi ngi leen di xool.
Dëgg la.
Ousmane Sonko laa tuddee woon Bakku.
Bakku.
Bilaax bi tàngee moom rek a doon yëngal, bi mu paree la ñëpp sukk.
Waaw.
Ousmane Bakku, ñëpp ñu ngi leen di xool.
Wallaay.
Waaye ku mel ne président Amadou Ba. Opposition bi.
Wallaay dëgg la.
Amadou Ba teg na bëtam tey ci ñoom.
Dëgg la.
Te Amadou Ba mooy Sénégal.
Wallaay dëgg la.
Waaye nag fa ñuy football nag, ka fa nekk tey nag mooy président Macky Sall.
Dëgg la de.
L'homme de Ndouloumadji.
L'homme de Ndouloumadji.
Gars yi du ngeen xiif, du ngeen tumuraan. Macky nga Maroc.
Mais papa, xale yi nee nañu ku dem Maroc te amoo foo dal, demal seeti Marème mu dalal la.
Dana togg jox leen ñu lekk ba ñu regg.
Man bu soobee Yàlla, bu ma demee ci kaan bi, ci Marème laa bëgg a dal.
Dana la dalal te lu ngeen bëgg da ngeen ko fa bàyyi.
Dëgg la.
Marème sénégalais la.
Dëgg la.
Musóor ga rëy na.
Dëgg la.
Day wodd ba mu dëgër.
Dëgg la.
Day taal cuuraay.
Dëgg la.
Xam na pa xam xër na pale bi ba tey.
Waaw.
Xër na ko.
Donc ñun ñi nga xam ne dañuy ñaan Yàlla Sénégal dem final, bu demee final, ñun bu ñu demee président Macky Sall la ñuy dalal, te dalal président Macky.
Pape kay mu jël délégation bi.
Loolu mënul ñàkk.
Xam nga nag man man déedéet.
Ah non, Pape, Man mu jël délégation boobu noonu.
Mënumaa dem ci football. Lii ma ci wax nii, li xale yi, li réew mi. Réew mi ko laaj.
Réew mi la.
Waaye ki ma am boo ko amee, doo ko booleeg dara.
Dëgg la, dégg naa dëgg.
Sëriñ bi moom booleeg dara.
Dégg naa dëgg. Mbay
Naa bàyyi yéen xale yi ngeen dem.
Waaw.
Ma toog ñaanal leen.
Dëgg la. Waa ana Bougane?
Géy maam góor.
Gëj nañ koo gis de ñun.
Ah, man mi day gëj naa ko gis.
Waa papa, kii ana mu fu mu ne?
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, incha Allah.
Xam naa fu mu nekk rek.
Ah.
Am na lu muy fexe.
Waaw.
Bougane mu ni cel tëju.
Moom bu ne teg.
Xam nga ju koy ku mu yor.
Ah.
Cheikh Mat Tidiane Sy.
Al Maktoum.
Kenn du ko gis, waaye bu génnee ñëpp bi.
Dëgg la de.
Bougane roy na Al Maktoum.
Dëgg la.
Ndax sëñ Abdou Al Amin da ko bëggoon ba am lu mu rumbi, lu mu dindee ci baatam, rug ko ci baatu Bougane.
Laa ilaha illallah.
Ni ko lii maa la ko solal Bougane, aar naa la, kenn du la mën a dara. Fekk sëñ Mbàkke soxna loo noppi ci moom.
Dëgg la.
Tëju gii mu tëju ni meng rek, moom it ñëw baraxlu.
Wax dëgg.
Mënuñu koo gis.
Kenn xamul fan nga nekk, ana nga.
Daf ni meng de.
Waaw.
Waaye xam naa ni bu génnee daanu bég.
Dëgg la de.
Ndax Gambi gii
Ah.
la ci Gambi bu sottee des na ko xam de.
Man kay dama ne sax mbaadu Adama Barrow président excellence.
Déedéet, Adama Barrow nangu na ko.
Man loolu laa yaakaar de.
Adama Barrow.
Président Diomaye
Mais Adama Barrow dafa yeewu kum toll ne Bougane na nga koy amee di ko bàyyi muy dem.
Moo ma jaaxal.
Waxati ko.
Jukko ja.
Waaw.
Jom ja.
Jàmbaar.
Xel ma.
Waaw.
Wutal la nooy amee.
Waaw.
Moom dong laa gis ko am teraanga di wax nit ñi na ngay def ba am teraanga ji ma am.
Dégg naa dëgg.
Ci Bougane laa ko gisee.
Moo tax ne woon naa président Diomaye bul nangu excellence Adama Barrow di nangu Bougane ci yow.
Ah, ba Baro de nangu na ko.
Nangu na ko de.
Ba Baro de tey de, waaye nag xam naa ni daal tëju na de.
Ah, tëju na de.
Nu de gis man de déggatuma ko.
Man de mbay gisuma ko, dégguma ko.
Fan yee nag jafe jekki-jekki ni ma kër téléphone, ma ne ko ay waay sama waay, na moon naa kaddu gi foo doo wax foo ne ma fekk la fa. Mun ma déedéet Cheikh, dama laa soxla rek doxee. Ma ne ko tin ma rek géey maam góor.
Dëgg la de.
Wax ma namm naa la.
Waaw waaw.
Ndax moom boo duggee ci oto bi bala ngaa génn mu bi koppar for bi ni peex jàppal ci lii.
Xam nga looloo tax waroo di raar nag, xaw ma fan nga nekk.
Ah, doy na waar.
Sa njaboot gi ñu ngi lay laajte.
Ak bi nekk Ndakaaru.
Quand même ah.
Ak ni ndékki di naajee.
Waaw.
Ndékki.
Ndekki ni muy naajee.
Ni ndékki di naajee.
Ngewel amul ceeb, jamono neexul nga ne mes.
Doy na waar.
Ah Guèye, wax dëgg yàlla.
Waaye xam naa lee mu génn.
Ah, yàlla baax na.
Waaye nag jukkoy ndaanaan la yore.
Ah.
Ndaanaan bu tukkee ñu jëw.
Dëgg la.
Waaye ku gis ñee.
Ku gis ñee.
Waaw. Ndaanaan Bu tukkee ñu jëw.
Dégg naa dëgg. Dëgg la.
Xam nga nag nit ñi dañu war a am jom. Maa ngi wax démb rek. Wallaay ki nga xam ni waa doomi Touba Toul yi dajaloo ànd bokk ndey ak baay ni dañuy tabax poste de santé.
Ah.
Bu état ñëwee fekk nu ci ku dem banu fi.
Touba Toul.
Jiital Daouda Diouf.
Dëgg la.
Ma ca Amérique, nga xam ni ñoom ñëpp ànd. Le premier bii la ñuy teg xeer wi, la tegoon nañu xeer wi, le premier la ñuy dajale pour mu sotti.
Dëgg la.
Mais nit fu mu dëkk dafay def dara. Loolu ju koy buggaat.
Dégg naa dëgg. Dégg naa dëgg, dégg naa dëgg.
Mais Alima Ndione, foo fekk baax baax fekk la fa, loo am na nga ko fa def.
Dégg naa dëgg, dégg naa dëgg, dégg naa dëgg. Mbay.
Moo tax tubaarkalla Touba Toul ñëpp ànd nañu bokk ndey ak baay.
Wallaay dëgg la.
Le premier la ñuy dajalewaat nag xaalis pour tabax poste de santé, mais dëkk yëpp a ko war a def.
Mais
waaye lu ñëw rek nga ni état.
Mais dëkk ci dëkk sax day ànd ak defar dëkk ba.
Dëgg la.
Day ànd ak defar dëkk ba.
Loolu la Daouda Diouf wax.
Dëgg la.
Wala mais moom mooy dëgg.
Loolooy dëgg. Ñi ngi leen ci félicité, di leen ndokkeel ñoom itam bu baax, macha Allah, doomi Touba Toul yooyu.
Xam nga nag Xam nga nag jiñaax.
Waa Jiñaax le 7 février.
Dama daal di meese joor.
Dëgg la de.
Ci jiñaax. ci dëkk ba nga dëkk fay ak a yàgg.
Borom fas. Dëgg la de.
Et mais jiñaax saaxit la.
Ah.
Fa la bali takkee géwél yi démb yi jiñaax lañ dëkk.
Dégg naa dëgg.
Da ngay dem ba Kébémer nga romb jokk li ma jëw yi.
Daal di jàdd.
Jëw jàdd.
Papa yaa xam Giñaax.
Dem jiñaax.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waa Giñaax. Demba daali may sa joor donc gàmmu Giñaax gi le 7 février incha Allah.
Xam nga nag
Foofu ca Giñaax ñun waa D-Média yëpp ñu ngi fa, invité naa leen ah.
Yéen ñëpp Waaye yéen itam maa ngi leen di woo.
Waaw.
Le 3 avril. Sama sëriñ day joxe ji addiyaam. Sëriñ Abo Mbakke mu sëñ Modou Mamoun.
Mu sëñ Modou Mamoun.
Sëñ Abo Mbakke mu soxna May mu sëñ Bamba. Yaayam ak sëñ Abdou Khadir a bokk ndey ak baay. Xaadim buri ma maram sëñ Simba.
Dëgg la.
Daaru Salaam ma man ci addiya.
Dëgg la.
Le 3 la sëñ Abo dajale Daaru Salaam yëpp ñu génn, mu dem nag joxe ji addiya.
Dégg naa dëgg. Nag ma nuyul sama papa sëñ Daouda Seck.
Jàmbaari sëñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké.
Wallaay dëgg la.
Daouda borom got.
Wallaay dëgg la.
Borom jàppandal.
Kenn du Dëgg la de.
borom xabaan. Borom njurul.
Dëgg la de.
Borom dooka.
Dëgg la de.
Kenn du sëñ Saliou.
Waaye nag ma nuyul Cheikh Amar nag papa. Kon Adama Sylla.
Mooy do Cheikh Adama, Cheikh Amar nag mooy doomi Serigne Saliou. Moo joxe barki dem 500 millions.
Laa ilaha illallah.
Kon Adama Sylla 500 millions la Cheikh joxe.
Sampub Serigne Saliou la.
Déedéet, njëmbatal sëñ Saliou jërul def ndox dana jebbi.
Dëgg la de.
Moo tax Cheikh Amar ca kanam rek.
Dégg naa dëgg.
Ca kanam rek.
Dégg naa dëgg.
Réew maa ngi nii.
Dëgg la.
Xale yi nag ma di leen ñaax. Nañu góorgóorlu. Dem wuti ndam. Sam réew toog di ko xaar. Du caaxaan.
Déedéet.
Waaye daal ñaanal naa ñëpp. Waaye dinaa ñaanal Sadio Mané.
Sadio Mané.
Waaw, xam nga ndeysaan Caire 86. Ba Sénégal di football fii te Ablaye Diaw di yéem Bocandé.
Billaay wallaay.
Léeg-léeg mu ne attention Bocandé.
Wallaay maay bu jigéen bi papa.
Attention Bocandé.
Dëgg la.
Attention Bocandé.
Dëgg la.
De boo déggee attention Bocandé rek, Bocandé ngi dugal.
Wallaay dëgg la.
Attention Bocandé. Ablaye Diaw di ko yéem. Ablaye Diaw xale yi dañ ko waroon a yóbbu mu taxaw ca stade ba wax ak ñoom.
Wax ak ñoom.
Ablaye Diaw waruñu ko fee ba.
Mais 2022 président Macky Sall defoon na ko.
Ah.
Dañu woowoon Ablaye Diaw.
Attention Bocandé.
Wallaay.
Attention Bocandé.
Mu dugal.
Réew mi def rek rek ba Bocandé dugalee biit ba am na pële dañ doon sànni, dañoo daanoog seen rajo dal la fi suuf ni Bocandé ay.
Bokande ari.
Bokande ari.
Yi doon sam juuxu daanu seen rajo leen Bokande ari. Bokande.
Mi ngoog, ku am jàmbaar da nga koy jiin.
Tey Sadio Mané.
C'est vrai, c'est vrai. Ku am jàmbaar da nga koy jiin, macha Allah. Donc yooyu c'est important li papa wax ci ñu mel ni Ablaye Diaw. Donc c'est important. Waa ay monument lañ. Ñooñu lu ñu wax ci sport téere la. Ah, te bu ñu yóbbu Ablaye Diaw ma mooy bu góor bi, maay bu jigéen bi.
Waaw, Ablaye Diaw mu taxaw. Suweer bu ne mu wax la sa maam ak la nga war a def.
Wallaay.
Nee na am na benn joueur bu doon football, am di foo am yu muy def, ñu di ko tere. Entraîneur bi ni ko sa yëfi gole yi bu ko fi def, mu daw defaat ko dugal. Entraîneur ba daw ba dend ak moom ni ko sa yëfi gole yi def ko. Mais kenn du Ablaye Diaw.
Wallaay may wax nga dëgg.
Mi ngi mel ne bu ma dégloo tey ma jóob ñoom ak Koso ak ñoom sëñ Modou. Ñuy rapport ci course yi. Moo tax sëñ Tuubaa bari doole.
Wallaay.
Bàyyi naa lépp toog ci wetam.
Billaay wax nga dëgg.
Waaye damay jooy bu fas yi dem départ, fas yi wong la ñu war a wax. Yooyu fas yaa ngay wong.
Loolu.
El Capo ma ngay wong.
Loolu ci yow rek lañ koy dégg.
Amido ma ngay wong.
Wallaay.
Ma ngay fiiru nga dégg fas paxi ba yi def farar farar. Mais yooyu.
Loolu ci yow rek lañ koy déggee.
Gone yi xamuñu.
Loolu yow rek la.
Gone yi xamuñu loolu.
Yal na Yàlla guddal sa fan, Mbay.
Kontaan naa.
Wallaay bég nañu ñun itam.
Wallaay.
Yal na Yàlla dëgëral li may wax chaque jour, moom day sunu sakk, di sunu baay, di sunu kilifa, waaye di sunu tiitar moom itam, macha Allah. Damay faral di wax Sénégal fu mu toll, moom ak Alaaji Mansour Mbaye, sénégalais yëpp dañ leen di xalaat. Bu yëngu-yëngu amee dañ naan ana Peex, ana Mansour Mbaye. Donc yal na Yàlla guddal seen fan. Dund bu amee njëriñ yàgg ca gën, te ñoom seen dund dafa am njëriñ. Te li may wax chaque jour naan li ñuy dox ci lu baax te nit ñi duñu ko yëg sax, li ñuy dox ci lu baax ci jubóole, li ñuy dox ci lu baax ci nit ñi nekk benn, te nit ñi duñu ko yëg, moo ëpp li nga xamante ne moom la ñuy wax ci kaw.
Mais loolu mooy suñu rôle. Léegi dama dajeeg Cheikh Abdou Bara Dolly.
Dëgg la, Cheikh Bara Dolly.
Di ko siyaar, ma ne ko hey, mu taxaw, ma ne ko Abbas Fall ba ñu la de.
Mooy borom livre rouge.
Mu taxaw ni ma ba ñu.